Def dernier face to face, dem ci dernier virage pour jëm ci combat bu mag a mag diggante Zarko ak Sa Thiès. Di ñaan Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, incha Allah.
Léegi damay ñëw ci Balla Gaye ak Siteu, man laa soxla ci Balla Gaye Siteu. Coow li commencé na bëri, sortie bi nga def, lan moo ko waral? Lan moo la naqari ba nga génn def sortie?
Non, man dara naqariwu ma, xam nga man Balla sama poulain la.
Waaw.
Te loolu du problème, mais dinañ ci waxtaan yaatal.
Ku ko laal laal.
Mais Pël, am na lu ma ko laajoon, naa ko laaj balaa yoxosu dem de.
Waaw.
Moom day yoxosu. Man dama ko laajoon fii Aziz, foo jàngeem communication marketing? Parce que Aziz, pour man li muy def communication marketing la laa ko tudde man Babacar. Mbir moomu ba tey nang ma ci tontu woon daa gàtt de Aziz.
Non yow.
Événement boo am, boo ci defee benn sortie rek, coow li mel ni tuleeg màlle.
Mu viral.
Waaw,
Te bu paree day mel ni du woon yow.
non, man waxuma dara, dama cox ndànk rek, mais xam naa ci kanam dinañ li ñu war a wax yëpp dañ koy denc rek. Mi ngi ci benn livre, saa bu paree rek nañ ko ubbi.
Livre bi moom kañ lay pare? Daa war a ni ci livre bi.
Mais Siteu nee na la nga génn ci combat bi.
Léegi rek pare
Waaw.
Siteu sama gaañ la, amul problème.
Ah ah.
Waaw, moom xam na.
Da nga siy génn, da nga siy génn wala da nga siy dugg?
Non, combat mi ngi sa loxo yow. Jaajëf.
Moom dawul dara coow moom. Moom ci laaj waaw.
Boo ñëwee foofu laajteel deux
Nga ni coach lan? Yow coach nga ni ñu xaar la, xaar nañ la bëgg a ñëw, nga ni Siteu la loo wax ci Siteu?
mu ne ndam ndam
Non, dama ne daa wang rek, ni ma gisee dafa wang.
Bàyyi li ngay wax, bàyyi li ngay wax, mais
Kan moo woon?
Siteu daal
taxawal ñu waxtaan.
Daa wang de.
Ah,
ay waay,
Daa wang de.
Lamine a ngi taal de.
man xamatu maa wax, dañ maa teel a dañ fi mu ne ay duma lañ ma ci fi mu ne nii.
Non, lamb jarul wax kenn lu ñaaw, jarul def dara lu ñaaw, ndax lu mënti xew ñoom ñaar ñooy des si digg géew ba.
Siteu daa wax noo ko mën a waxe nit?
Siteu dafa wang, moo tax ma wax la loolu.
Mais entraînement yi la, xam nga flexion yeeg squat yeeg yenn affaire yi.
Déggoo li ma la, lu mënti xew moog Balla Gaye ñooy des si digg géew, mais su wangee dama koy wax rek. Loolu leer na, xëy na liggéey bi moo waral mu wang noonu.
Waaw, soo ngeen
Coow.
yéen est-ce que nekkul yéen li mu leen wax loolu moo leen métti ba tax yéen ngeen koy wax ay wax yoo xamante ni mooy loolu?
Non, man su ma tollee si làmb foo xam ne nit mën na wax ay comme boy yi nii ñuy wax ak seen genre wax yooyu, non, man lépp lu may wax rek damay joxe cër quoi.
Waaw,
Ndax Siteu mënumaa xëy taxaw ne daa baax su wax ko fi bu dul benn ñaar di ko tagg.
dëgg la.
Làmb moog Balla Gaye rek tax ma koy wax lu ñaaw, man du ma doxee doonu.
Wang gi nag kon lan la moom?
Gaa nag dinaa mbalak, dinaa def nii, lépp làmb la rek, mais du ma ko mës a dépassé moom, ndax damay sóor suba quoi.
Ok, waaw,
Romb ko di sëgg, loolu góor gu ne da ko war a sóor.
mais kon wang gi mbalak la quoi.
Te tollu ma ci làmb foo xam ne damay téye benn mbër di la wax yu ñaaw, ndax bëgguma samay poulain di gis loolu si man.
Dëgg la,
Déedéet,
Ah
dëgg la,
Loolu la demee.
mais Siteu moo fi njëkk wax ne ndam demul ndam dikkut, mu ne Balla Gaye aji maas
dëgg la.
Waaye Siteu day daw rek, man ay aji maas ak yooyu yëpp mu koy wax, moom du ko wax.
na xale bi nekk bete bi dañu tudd jabaru kii bi.
Loolu Balla Gaye ku ko mës a xas dañ nga si. Booy abu laaj ma ci làmb waaye moo gën wala ma dem wala ngeen may laaj ci làmb moo gën.
Kan la ci? Waaw, non, dafa bëgg a jël foofu exemple. Mais Siteu Balla Gaye, enjeu combat bi fi mu toll, Siteu génn am nu mu communiquer, nit ñi ne dafa dépassé Balla Gaye.
Du benn enjeu, xam nga lan la.
Waaw,
Balla Gaye li mu def si làmb xaaj-xaaj bi Siteu defu ko.
waaw.
Làmb la joo xam ne xëy na coow moo leen boole ak xaalis rek. Mais ñoom ñaar bokkuñu adversaire si benn yoon. Siteu daa mos a bëri ko ak Balla Gaye bëre.
Siteu Modou Lo.
À part Papa Sow ak Modou Lo.
Waaw,
Nan la leen Balla Gaye def?
waaw, daf leen kii de.
Waaw, kon tey ji dama lay wax benn affaire, Siteu adversaire yi Balla Gaye bëri lu coriace yu metti yi.
Waaw,
Bi nga xam bi mu siy toll doon xale bi Siteu toll ni mu doon def ay magam.
waaw.
Loolu ngeen war a wax Siteu mu jéem koo imposer.
Waa mais nag lu leen wax ne Siteu dafay daw parce que moom dafa génn rek ne leen waa, mais loolu mën na nekk stratégie de communication boo xam te ne mën ngeen jàpp loolu.
Mais pas ay daw. Ah, du bëgg taxaw tàmbale naan ay 10 minutes rek xaw ma lan ma. Siteu daal su arbitre sifflé, Siteu daal su arbitre sifflé mu taxaw dama ciy kontaan. Bàyyi leen ñu dem waay, gars yaa ngi taxaw fii.
Ay nañ bàyyi kii bi dem, nañ bàyyi.
Ah,
Waaw, maa ngi jéggalu gannaaw. Naka waat
Sa Thiès Zarko,
dama ne la Siteu su arbitre sifflé mu taxaw daal dinaa ci kontaan. Li ma la mën a xamal daal loolu
yow daal fi ca taxaw nga kontaan daal fu mu toll nii yow fa nga taxaw.
waaw.
Mais waaw, parce que tamit parce que xam nga tey bu fekkente ne loolu noonu dafa am, Siteu génn def communication mën na réeral seen xel ngeen jàpp noonu lay demee, arbitre siffle mu dox seen kaw wala mu bett leen.
Ah non, loolu lépp gara Siteu daal su arbitre sifflé mu ñëw dinaa reetaan moom, dinaa kontaan xam ni combat buy gaaw lay doon.
Mbaa yéen a ngi sóor loolu?
Te loolu laay ñaan Yàlla sax Siteu arbitre sifflé mu taxaw dox mu taxaw.
Ah, ñëwal ni mais gëm nga à 100% mu ñëw. Coach kaay may ma ko nii, mais gëm nga mu ñëw.
Ah, mën naa ñëw ko mën naa daw, mais daw la ko nit ñi xamee ne ñun daw la ñuy préparer rek en attendant.
Waaye
Mais Aziz de nee na buy ñaanlu, Aziz nee na buy ñaanlu day ñaan pour Siteu taxaw.
déet, daaw lay préparé de, loolu la wax.
Waaw, loolu mooy yoon sax, loolu mooy ñaan.
Loolu la wax.
Mu ngi tàmbale taxaw naan day teg 10 minutes xaw ma lan teg cin si xale bu ndaw
Teglaat.
Jara
Ah waaye nag coach Lamine nag bàyyi loolu, waaye xam ngeen ne Aziz loolu bu koy wax dafa bëgg ngeen kii rek, mais yéen li leen
war a ñëw.
ñi jara Siteu lañ bëgg a ñëgloo.
Siteu def waaw dañ ko bëgg ñëw loolu moom, mais xam ngeen ne Balla Gaye ak Siteu arbitre na prix Siteu ci kawam la jëm te ñëpp nee nañ dóor mu daan la préparé pour Balla Gaye.
Siteu daal na taxaw rek, man ay dóor mu daanoo ay yooyu yëpp du ma ko na taxaw rek jaamaarloog Balla Gaye ñu war a xeex bëre.
Ah, Sa Thiès Zarko.
Loolu daal laay ñaan. Jeex na ba pare.
Laa ilaaha illa.
Ah
Ay nettal rek moo ciy dem après dimanche si heure bi ñëw leen sama kër ñu waxtaanee ko.
waaw, mais est-ce que li amoon keroog ci face to face bi mën nañ ko xaaraat tey? Parce que Sa Thiès moom neen delloo ju ginnaaw moom bu ko defaatee na mu ko defoon mu dóor ko.
Non, loolu non, tey gëm naa loolu du am. Zarko li mu ñam keroog du tooñaat tey,
Ah mbaa du leen bett.
du tooñaat tey,
Avertir na CNG keroog de.
du tooñaat tey, du tooñaat, loolu du problème.
Vidéo shooting yi génn ñu ne Zarko moo ëpp doole parce que Sa Thiès dafa récupérer récupération bu bari.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na ba ñu yegg si dimanche yàggatul ba ñu yegg see jàmm, mais li ma la ëppal solo.
Waaw.
Zarko su arbitre sifflé, Sa Thiès dina dox si kaw, dina ko duma, dina ko daal.
Ah.
Loolu rek laa am lu ma lay wax.
Dinaa ñëw ñu waxtaan.
Fils de Tigre ngi noonu.
Fils de Tigre. Mu topp na la Fils de Tigre.
Jëlal ma xale bi nga xamante ni moom mooy le fils de Tigre.
Fils de Tigre, maa la ko waxoon bii passé, waxaat naa la ko.
Waaye jii tey mi ngi may rey.
Ay waay, Fils de Tigre.
Il va révolutionner la lutte.
Fils de Tigre. Loo mën a dégg daal, Fils de Tigre, réew mi yëpp a ngi lay xaar.
Lii ban mbaxane la? Fils de Tigre ngi noonu.
Fils de Tigre nan la fas yéenee ñëw?
Muy doomu Balla Gaye bàyyam def lu ne si làmb.
Waaye xaw ma sa adversaire bi boye kaa, xaw ma buyu kaa.
Waaye tey nag moom moo ñëw confirmé li bàyyam doon def.
Boyka boyka
Boy ka.
Am déet.
boyka.
Ah, boy ka lu ne la la wax.
Frère am la àndal nag.
Fils de Tigre, ah dëgg la, dëgg la.
Raq jaane ca kanam.
Mbokk ndaye koy jur.
Yéé walaay dëgg la.
Walaay Fils de Tigre.
Yaa nekk ci kanamam moo sol shirt bu weex bi.
Te bàyyi tàkkusaan yu bare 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 wane na ci boppam.
Mi ngi noonu sol benn mbaxane boo xamante ni macha Allah.
Ay waay, du faas bi la indi. Démb wane na boppam
Fils de Tigre ngi noonu di dox.
Acca nañu ko may mbër may ñu ko.
arène nationale. Mais fii
May ñu ko, may ñu ko.
Menjal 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 menjal.
mais defal ndànk doucement rek.
Fils de Tigre mooy dox nii.
Booy mais fils noo def?
Ah, gars yi nangu ñu wax nu mu demee noonu.
Fils de Tigre nanguwul wax.
Fils doo siggi.
Fils sigil.
Eh, Fils de Tigre mu ngi ci làmb ji.
Fils lu xew.
Laay laa
Fils daal tey mi ngi si làmb ji.
Doxal doxal doxal. Mais doxee wet.
yaa ma ko tàmmal de.
Jëlal ma Fils de Tigre mi ngi sol benn blouse
Bi nga ñëwee wax nga ak man. Waxal ñaari baat rek.
ki nga xamante ni moom mooy
Mais fii lu tax bu ñëwee ci face to face yi nii du nangoo wax nii entrée bi.
Ana père lu mu la wax?
mooy dox nii.
Ah, tey doo wax.
Fils de Tigre ngi noonu di dox.
Mu ngi làmb nag. Mu ngi ci biir làmb ji.
Dañ ko yeb.
Ma da ngeen ma may rek ma jàll, man may leen ma ma génn waay.
Mani Petit Tigre kenn lay àndal, ñeneen ñi ku ci am brassard aussi day taxaw fale xaar ba Petit Tigre dugg ba pare. Nu mu tudd?
Yéen mën ngeen a xaar buñ paree ngeen ñëw. Comment naa cuun waay.
Kenn lay àndal, ñi ci des am nañ droit dugg mais pas ànd ak moom. Grand, da ngeen dem xaar tuuti
Yow li ngay def erreur la. Fii sa ngi noonu. Say Fils de Tigre mi ngi noonu. Mi ngi noonu, mais tey dafa sévère. Tey daa sévère, tey nangu du wax.
Waaw, yow moom ànd ak moom.
Man maay ménager bi waaw.
Ñoom ñaara bokk ndey ak baay.
Koy ñang baalo.
Mais ñang ñu ngi lay nuyu di la ziar. Bàyyi nga toog.
Ñoo ñëw xam nga pour làmb suñu contrat Double Moteur quoi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, moo ñu fi indi quoi.
Mais tey sa adversaire looy wax si moom, parce que combat bi tey le 22 la incha allah, daanaka ñëw na ba pare.
Waaw, suñu adversaire dañ koy ñaanal jàmm rek. Ba bis ba, xam nga lu si des bëreetul quoi.
Aha. Aha.
Jàmm lañ koy ñaanal ak tawfeex rek.
Waaw.
Waaw, ba bis ba quoi, incha allah.
Tey jii waa Cambérène lan lañ waajee bis bi, waa Parcelles ak fi nga jógee?
Waaw, comme nu ñu doon waajee yeneen bis yi rek.
Waaw.
Waaw, waa Cambérène ñu ngi koy waaj bu baax a baax ak waa Parcelles.
Aha.
Waaw, di woo ñëpp Cambérène, Parcelles, Grand Médine bi.
Waaw.
Waaw, di wax ñëpp ñu ñëw jàppale seen doom Niang Ballo.
Mais adversaire bi mu jiitu la ci làmb, loolu du am nu mu def ci sa préparation.
Waaw. Non, loolu du am dara lu mu def quoi, ndax xam nga kuy ànd ak ay ñoom Boy Faye, yenn grand yi, xam nga Jos nekk suñu patron, xam nga chaque jour ñuy gis ñoom Modou, kon Double Moteur du nekk suñu problème quoi.
Tey lan la ñuy xaar si Niang Ballo, lan la ñuy xaar si moom ci combat bi?
Waaw, comme yeneen rek.
Ah.
Waaw, ndax xam nañ fu ñu jógee, xam nañ fu ñu jëm quoi.
Waaw.
Incha allah.
Aha.
Waaw.
Mais ña xam nga làmb ji fi mu la mën a yóbbu.
Waaw, bu baax, moo tax mu nekk premier combat bi. Waaw, moo tax mu nekk premier combat bi.
Ok.
Waaw.
Mais ñaar ka moo ko ci bëgg? Yaa bëgg combat bi wala Double?
Non, moom na taxaw rek. Waaw, leneen lépp man maa koy def incha allah.
Aha.
Yaa dirigé.
Waaw, incha allah.
Tet.
Waaw, mooy loolu. Waa jiiri.
Jaajëf Niang. Kontaan.